Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Gars yi, temps yi stress bi dafa bari quoi, temps yi coow li bari na, xol yi naqari nañ, mais gars yi nañ wàccee stress bi tuuti ah. Il faut que ñu wàccee tension bi tuuti gars yi, feexal suñu xol yi nag, parce que nag si àdduna lañ nekk gars yi. Mais avant loolu da ngeen di like vidéo bi, like leen ko, te yéen ñi nga xam ne da ngeen a taxaw ba fexe leen ngeen toog, yéen ñi toog wéeru leen, parce que tey di ngeen reetaan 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 non ba seen rein yi di metti. Ba boo ngeen jël seen pause nag yi, wax naa leen lu leer nañ. Te ngeen like vidéo bi, like leen vidéo bi gars yi. Fin wu vidéo bi nag foofu la importance vidéo bi nekk fi, na ngeen ko xaar te ngeen diglu fin bi, parce que foofu la importance bi nekk. Mais avant loolu gars yi diglu leen kii tey, diglu leen ko, bu leen jommi nag, mais like leen te ngeen diglu ndaw si ak boroom këram, ñu dem xooli vidéo bi.
Sissoko, fan nga xamante ak monsieur Sissoko?
Waaw, monsieur Sissoko nag ñi nga xamante ci métier bi nga xamante ni moom lay def di ko liggéey, mu ñëwoon suñ kër nag doon liggéey si far Yàlla ñu xamante nag daal di bëggante.
Métier bi muy liggéey ñu xamante bëggante, métier bi maanaam mooy métier sàcc.
Waaw, métier sàcc, parce que fii y a pas de son métier, kenn ku nekk li nga choisir rek def ko métier, loolu mooy sa métier. Moom loolu mooy métier am, te ci loolu laa ko gisee, bëggee ko ci loolu.
Yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassi.
Tey naka nga mën a àndeek góor? Tey ñu gis fi ñi nga xamante ne ni ñii tailleur lañ, ñii maçon lañu, ñii vraiment ñi ci bureau yi di xëy, yow choisiroo kenn lu dul koo xamante ni tey yow leer na la ne kii day sàcc. Tey naka nga mën a dundee loolu?
Xam nga tey bu doon man maay choisir di bëgg, amaana mën naa ko bañ a bëgg, mais mbëggeel moo ma ko bëgg loo, ma bëggee ko ci noonu. Parce que tey boo seetloo maa moom ni ñu bëggantee, dafa ñëw suñu kër, ñu am xew, mu ñëw ci xew mi doon sàcc, sàcc sama télé papa, sama iPhone nijaay, sàcc kër gi yëpp. Mais koroog biñ ko jàppee ci kër gi téye ko ba di ko dóor, bi mu dawee ba laxasuma noonu, jàpp boobu mu ma jàpp, ci laa yëg lu jóge ci moom ñëw ci man, benn amour bu garaaw.
Waaye ndaw Samba.
Sentir loo xamante ni musuma ko sentir ba ma juddoo ba tey. Loolu moo waral sama mbëggeel ak moom. Te moment boobu noonu loolu ma doon yëg du man, bu nekkoon man rek bu boobaa du ma ko bëgg, mais xëy na peut-être Yàlla moo ma ko bëgg loo, wala mbëggeel ëpp ma doole ma bëgg ko.
Mu wax lu garaaw lu doy waar nga ne yow seen kër la ñëw di sàcc, yow ci nga commencé am sentiment ci moom.
Waaw, suñu kër la ñëw xew di sàcc, jël sama télé nijaay, jël sama téléphone.
Léegi nag suite bi nan la mujjee? Naka nga def yow ak moom ba après ba ngeen xamante ba nu mu sàcc ak seen famille, ba naka nga def ba sëy ak moom?
Waaw, li ma def ba sëyër moom mooy jour boobu noonu ci lañ bëggante. Bi ñu bëggantee man après dama toog di am lu may yëg, su ma tëddee di ko xalaat, su may lekk di ko xalaat, su may naan di ko xalaat, lépp rek mënu ma def dara, dafa mel ni moom rek laay gis. Ci laa nag def ay effort lijjanti, chaque jour ma toog sama papa di ko seetlu ak sama ñoom nijaay di leen seetlu, naan leen papa ki ngeen jàppoon fii si jour xew bi sàcc boobu noonu ba xam na ngeen mujjee fan la nekk, di leen enquête, di leen enquête ba sama papa ne ma gis na ko l'autre jour xaw ma ban côté, ma dem côté boobu sama papa gisoon ko fa, ma laajte ko joxe ay tegtal, ñu ne ma si xam nañ ko diw la, wax ma adresse am parce que moom ñëpp dañ ko xam. Ci laa lijjanti numéro am ñu jox ma ko, après man tamit may wootante moom di message ante moom ba Yàlla def ñu sëy, am nañu un an ñoo ngi sëy.
Bi mu lay takk si ndax tey say waajur nangu woon nañ pour may la ko?
Waaw, parce que samay waajur mënuñoo nangu ndax lim doon def moo tax, waaye man bi ñu xamee ni moom laa bëgg, ñu jëm kaw jëm suuf mu xam ni moom laa bëgg, te nag bu ñu ma ko mayul woon jaral na ma lu ne, moom laa bëgg, ñu obligé may ma ko rek.
Nay may nañ la ko, yéen a ngi sëy, naka ngay dundee tey sa jëkk soo génnee ci mbedd mi ñu xam ñu leer na nit ñi ne kii jabaru sàcc la, nit ñi di la xoolee bët boobu, naka ngay dundee loolu?
Amul ni ma koy dundee, ni ki jëkkëram di liggéeyee bureau, muy wane ni sama jëkkër bureau lay liggéeyee, ni mu koy dundee noonu lay dundee ka sama jëkkër sàcc la, man maay jabaram.
Ŋaawoon naa baya.
Tey jii ni Marème Faye Sall di dundee ni président de la République mooy jëkkëram, Mu kontaante ko, bëggee ko, noonu laa kontaanee sama jëkkër sàcc bi muy sàcc, mu nekk sama ferte, ma ànd ceen moom.
Xaw ma ndax dégg ngeen wax ji de.
Parce que man ñàkkuma fayda bay dox ci mbedd mi, que ce soit naan ma ay nit ñi naan man nangam sa jëkkër li, sa jëkkër li, parce que man boobu fayda yaa ñàkkuma ko. Man doo toog di gérer sa sëy, xaw ma sa jëkkër li muy liggéey, ñu jël sama jëkkër teg ko bët ki sàccam di ma ci génne. Dama ko bëgg, dama koy sëyal lu neex, sama yoon nekkul ci li muy
Lëkkale nga ñaari bokkut de. Nga ne Marème Faye Sall ni mu sëyeeg man ni ma sëyeeg ñi, yow sàcc nga wax de, li nga wax dafa dangereux de, sàcc.
Mais gëm-gëm la rek, ndax tey Marème Faye Sall daa gëm ne président de la République mooy jëkkëram, mu koy sagoo di ko tiitaroo fu mu dem. Man nag sama jëkkër ji nday seen moom laay tiitaroo di ko sagoo ci sàccam bi muy def, ndax dama koo bëgg.
Mais gars yi, kii xam naa ne tey moom di ngeen jommi quoi, mais diglu leen li gën a neex ñëwagul de. Jëkkër ji, diglu leen ko, diglu leen jëkkër ji moom tamit li nga xam ne moom la wax quoi. Sénégal neex na gars yi, diglu leen jëkkër ji.
Man lii laay def tey. Monsieur Cissokho, nan ngay dundee tey sàcc bi nga xamante ne ni yaa ngi koy sàcc?
Waaw soxna si, maa ngi jéggalu di jéggalu askan wi yëpp ci ni muy demee, ndax lii feetu mbëggeel la, te yaakaar naa ne histoire mbëggeel rek lañ fi war a wax. Waaye day bu ngeen ma invité, ma doon nit koo xamante ne réew mi ràññee nañ ma ci li may def, ci sama liggéey, ci sama xarañ, waaw, ci sama bëgg mami, macha Allah, dama ko bëgg damaa ba damaa ñàkk fayda.
Ndeysaan.
Yàlla xam na ko. Lii may def nag di métier mu sàcc, di métier mu noble, di métier moo xamante ne tamit wax dëgg Yàlla je suis fier d'être, ndax kat metti na trop nga nekk ak soxna, réew mi yëpp xam ne jëkkëram sàcc la. Bon, mu koy muñ di ko toogaale, lu mu am bokkook man, su ma amee ay jafe-jafe mu taxaw. Wallahi azim, kii sama ange gardien la.
Ndeysaan. Tey loolu noonu nga koy dundee. Tey ñaata yoon nga daanu?
Waaw, wax dëgg Yàlla, commencement bi amoon naa ci ay jafe-jafe yu bëri, mais bon, vu la situation ak professionnalisme bi fi mu toll ci liggéey bi, amatuma problème boobu, ndax am naa soxna soo xamante ne tey bu ma daan woon ci àll bi mu taxaw di ma jàppale ci lu bëree bëri. Mami damay def sax mu leer ko ne maa def, mu taxaw ne defuma. Jour bi ma koy njëkk a xam ci seen biir kër laa ko defee, ma daw laxasu ko, mu soutenir ma ci kanamu ay parents am, ngir bëggul woon ñu def ma lu metti.
Ndeysaan, mi ngi koy wax ci ay kàddoom, ci kàddu yooyu. Tey loolu yaa defoon exprès pour laxasu ko, pour wan ko dara, wala tey yow liggéey nga ko def, wala naka nga mën a demee rek action nan la mën a demee noonu nga tëb laxasu ko ba loolu am?
C'est-à-dire boo daanoo da ngay xool rek option bi gën a gaaw pour dimbali sa bopp. Moo ma gënoon jege, sunuy bët daje, sunu peru bët yi jàkkaarloo, ma xam ne kii borom yërmande la, ndax ñun li ñuy doon doon ay sàcc dañuy xam borom yërmande. Ma xam ne kii borom yërmande la, mu xool ma bëtu yërmande, ma daw laxasu ko, mu xaacu ci kanamu ay mbokkam. Keroog ba ma fa jógee ba ñibbi, daa solaat dàllam di ma wër. Dans la vie, y a pas d'amour, y a que des preuves d'amour, te il faut le montrer d'abord. Mami a déjà montré ses preuves d'amour envers moi, il a tout fait pour man. Bon, dafa jot nag gouvernement bi taxawuñu.
Yow looy wax ni?
Parce que lii jot nañu def ko fonction de travail, yóbbu ko Assemblée nationale, votel ko bi. Mais c'est normal, parce que bu ñu ko defee fonction de travail rek dafay mujj doon fonction de travail, mais bu fekkee defuñu ko fonction de travail day metti si ñun, parce que jot nañu am ay ministères. Jot nañu.
Waaw, ministère bi nag buy wax lan la leen di waxal nag?
Moo ma jaaxal.
Xam nga mami, boo comprendre tuuti, boo comprendre tuuti rek da ngay riir. Maanaam lépp loo gis rek ci réew, droit lañ koy utal, maanaam droit moo lay mën a dimbali nga am lu bëri. Tey jii député bi nekk Assemblée nationale, askan wi ñoo ko fa teg. Pourquoi pas ñun sàcc yi ñu am député bu ñuy représenter Assemblée nationale dañu kaasal? Pourquoi pas ñu wutal ñu ministère boo xamante ne mooy chargé wu ci ñun, ñu am ay bulletins de salaire ñu ñuy fay par fin du mois, jot na ñu am retraite.
Waa léegi yéen, bu ñu leen di fay, nañ waxante dëgg nag, bu ñu leen di fay nag, monsieur Cissokho, comme lan lañ leen di fay nag? Yéen tamit, est-ce que duñ leen ne bàyyi leen sàcc?
Bon, xam nga tey boo ñu nee bàyyi leen sàcc te yow mënoo ñu teg ci condition, da ngay sonal sa bopp. Réew mi ku nekk tey, mécanicien bi bu xëyee day takk daa daani dooleem, soudeur bi la même chose. Yow mii métier journalisme bi ngay def, am nga syndicaliste. Tey boo amoon problème ci fii ngay liggéeyee nii, syndicaliste boobu noonu bu fekkee yaa ngi ci moom da lay jàppale. Mais ñun, pourquoi pas ñun sàcc yi amuñu loolu? Te li ma gën a métti ba gën ma métti, bu ñu jàppee déjà gars yi, bu ñu jàppee suñu loxo yi, menottes yi rek ni ñu ko ci takkee, maar di kii man.
Lii dafa doy waar quoi.
C'est que yow sama waa ji, yow li ngay kaas nii naan da ngeen war a am ay ministre, ay ministre sàcc, ay ministre, ay député sàcc, li ngay kaas nii yëpp am na fi. Mbooleem yow li nga bëgg ci état bi am na fi yow. Mais yow sa problème mooy yéen sàcc yu ndaw yi du ngeen ci jot quoi. Yéen ñi nga xam ne ay sàcc ngeen, da ngeen di tëb di dugg si ay kër ñu leen di jàpp. Yéen am ngeen ay ministres yu leen di représenté ci gouvernement bi, am ngeen ay député yu leen di représenté ci gouvernement bi, am ngeen ko de. Xam nga li ngay wax nii naan dañ leen a wutal ay député yu leen di teewlu Assemblée nationale, am ngeen ko. Fii lañ gis ay député bu sàcc ba pare di porté waate plainte. Gis nañ fii ku taxaw ci Assemblée nationale flagrant délit wax wax joo xam ne moom jàkkaarloog Mimi Touré ne ko lañ ma daan jox ma di la ko jox, te lan ma daan jox du lu jub, mu wax ko ci làmmiñu boppam. Xam nga kon yéen am ngeen ay député, am ngeen ay député, am ngeen ay ministre, am ngeen lépp li nga xam ne moom ngeen soxla. Mais sàcc yu mag yi ñoom ñoo ciy bénéficié wu, ñoom ñooy sàcc ci milliards yi. Léegi bu ko defee yéen sàcc yu ndaw yi, boo leen sàccee ñu di leen jàpp, di leen dóor ci mbedd bi. Ah mais affaire yi keewaane na de. Mais en tout cas léegi nag fii la Sénégal toll quoi. Bu fekkee léegi sàcc yi dañuy am fitu taxaw di wax, seen jabar yi di leen jàppale ci sàcc gi, ah ba noppi ñuy casse seeni droit. Mais c'est ça. Ah mais ñoom instant yi ñoo fi ëpp doole de, parce que sàcc yaa ngi sàcc te boo leen tuddee ñu porté la plainte ne leen diffamation. Léegi yéen kay bu leen neexee ngeen wane wu manifesté wu leen, wane leen seen bopp. Instant yéen moom réew mi de, bu leen sàcc, bu leen sàcc, yéen a moom Sénégal. Instant yéen a ko téye nii seen loxo quoi. Tut tut tut. Ah man de xawma lan lañ def Yàlla ba mérito lii quoi. Wax dëgg Yàlla daal, wax dëgg Yàlla neexul ba neexul, mais Sénégal moom instant bii moom boo leen bëggee dégg, man moom su ma gisoon kuy waxaale ma jaay ko sama wàll moom. Wax dëgg Yàlla instant yi moom Sénégal li ci man dafa am lu ma jaaxal daal man vraiment. Ah ay boo leen ci gisee prix daal, man def leen ma signe. Voilà, ku ci yoru sama numéro, envoyé ma message sama Instagram. Bu ko defee man naa fexe nu ma jaayee sama wàllu quoi. Vraiment yéen ñi abonné gul, abonné leen, like leen vidéo bi. Ñi nga xam dañoo soxla sama numéro pour def publicité, nañ ma def message Instagram.